Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min alsheytaani arrajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatini wa auzu bika rabbi an yaxduruuni. Awnaka ya muinu wa bika nastainu. Bokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi dellu di sant Yàlla bu baax ci xéewal gi mënu defal ba ñu fekkee waat jotaay bi ci bërëb bi nga xam ne moo gën a tedd ci barab yi, muy benn ci néegi Yàlla yi nga xam ne Yàlla joxe na ndigal ñu taxawal néeg bi, waaye di ko fa tudd moom Yàlla bu baax. Mu mel ni jotaay bi Yàlla def na ne daaw lañ ko tàmbali woon, suñu jëmm yu xeebu yi ñoo ko ubbi woon daaw. Ren it suñ borom def tawfeex ba ñu ubbiwaat ko. Yàlla nañ ko fekkee at yu bari te kenn bañ a manqué. Noo ngi sof bu baax sunuy nuyoo ci nuyooy Sëriñ Mouhamad Racine Ndiaye, nuyoo yu matale yu jotale yi nga xam ne def na ko, jaarale ko ci kilifa yi fi teew, tàmbalee ko ci Sëriñ Saalix Mbàkke di kenn ci njabootuk sëriñ bi teew ci biir jotaay bi, waaye suñu Baay Taala Touré tamit di représentant Cheikh Mouhamadul Mountakha fii, niki noonu sëñ Daam Dieng di suñu kilifa, di suñu jëwrin, waaye tamit di suñu jàngalekat bu mag ci yoon wi ak ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def ci dëkk bi. Noo ngi beral nuyoo nag sunuy mbokk, sunuy am di jàmm, sunuy wëllëre, di délégation bi nga xam ne moom la oustaz Babacar Sall jiite, te mu doon kenn koo xam ne incha allahu bokk na ci ñi war a taxawee waxtaan yi fii bu soobee Yàlla. Noo ngi koy nuyu bu baax di ko dalal, di nuyu tamit oustaz Mouhamad Diatta mi mu àndal ak sëñ Basiru Diop mi mu àndal. Niki noonu it ñu ngi nuyu oustaz Youssouf Sarr mi nga xam ne moom la àndal. Xam naa nu gàttañ lu foofu rek ci nuyoo yi, ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu leeral suñu làmmiñ ba lépp lu ñu wax rek muy njariñ. Mbokk yi, xam ngeen ni nun ñi nga xam ne ñoo bokk ci diiney lislaam, bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne yéen day yéen a gën ci xeet yi. Li tax ngeen gën ci xeet yi nag mooy da ngeen dul jëf ngir seen bopp ba bàyyi ñeneen ñi, du ngeen wax ngir seen bopp bàyyi ñeneen ñi, du ngeen wax ngir Allah, du ngeen wax ngir seen bopp di bàyyi ñeneen ñi. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. Kon ndeke da ngeen a boole seen iman, yemu leen ci, waaye uxrijat linnaas, te da ngeen di digle ak a tere. Mu mel ni ci lislaam diine ji nag, digal sa bokk lu baax ak tere ko ak orienté ko, loola ñépp am nañ ci sañ-sañ. Ndax keroog bi Abubakar radiyallahu anhu duggee ci lislaam, dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan moom war. Yonent bi ne ko li ma war rek moo la war. Abubakar daal di sol dàllam tàmbali moom it di woote ci lislaam. Kon bu kenn tàyyi, bu kenn toog naan jànguma rek duma digle duma tere. Ñu tànn waxtaan wi nag ci jamono ju tedd ji di weeru koor, nga xam ne li nu ko jàppee rek mooy gan, gan goo xam ne nag teraanga ji gën a rëy ji nu ko mën a teral mooy li sëriñ bi wax rek ne mukarraman bi qirat taati wa sadadi. Nee na teraangay topp Yàlla lañ ko mën a teral. Yaakaar naa toog gi ñu toog ci néegu Yàlla bi di jàng alquran, di jàng xasida ak di déglante lu baax, di terente lu bon, yaakaar naa ne loolu mënee su koo génne ci topp Yàlla. Kon Yàlla nañu Yàlla fay yool bi te ñun ñëpp kenn bañ cee manqué le. Thème bi nga xam ne moom la mbokk yi tànn yi tamit muy wàllu sëy, ni ko sëñ Racine waxee, thème bu méngoo ak jamono la, waaye thème bu mat a xam la, comme ni ñuy xamee julli ak woor. Ndax gannaaw nekk gi mu nekk wala lu jëkk nekk gi mu nekk muamala, maanaam jëflante, Ibaada la ak jaamu Yàlla la. Kon ni ñuy jàngee julli, di jàng koor, di jàng ya ca aju, noonu lañ war a jàngee wàllu sëy, noonu lañ war a jàngee wàllu njënd ak njaay ak yi nga xam ne ay muamalaat la, ay jëflante la, te fiqh maanaam jurisprudence islamique tënk ko. Muy lu am solo ci dund gi, nekk goo xam ne moom la góor di war a nekk ak jigéen. Bokk na ci li lay wan solo si mooy Yàlla suñu borom subhanahu wa taala bi mu bindee maam Aadama dugal ko, xam ngeen ni aljana moom fa la neex yam, fa la mbégte yam, waaye ànd ak aljana la muy neex neex, aljana dara mënu la fa manqué, waaye suñu borom subhanahu wa taala xam na ne faw jigéen bokk ci dundu góor. Moo tax mu ne Aadama: wa yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Aadama, aljana neex na lool, waaye faw nga am soxna ngir man fee nekk. Daanaka loolu day valable fii ci àdduna. Faw sunu mbokki jigéen ñi di jaxasoo ak góor ñi ngir dund gi mën a jag ci wàll wépp, ci société bi, ci njàng meeg njàngale mi, ci économie, ci lu mu mënti doon rek. Kon bokk na ci li lay wan importance bi, mooy importance présence su jigéen ci biir ci dunduk góor, mooy ni Yàlla waxee Aadama ne ko yow ak sa soxna sii di Hawa ñëw leen ngeen dëkk biir aljana. Suñu borom subhaanahu wa taala tamit jël yitte jooju, yittey sëy, nga xam ne mas na koo maanaam defal nit, maanaam fasal nit jëmm ab sëy, nga xam ne kon lu ama am solo la. Suñu borom wax na ci suratul Ahzab ne falamma qada zaydun minha wataran zawwajnaakaha. Suñu borom maanaam ci tënk wala ci gàttal moo fas sëy boobu. Kon lu rëy rëy la, lu màgg la. Am na sax fu mu koy tuddee mithaqan ghaliza, mooy pacte bu rëy rëy rëy, pacte bu ama am solo. Kon faaw sëy am, ndax suñu borom subhanahu wa taala moo ñu bind, def ñenn ñi góor, def ñenn ñi jigéen, def ñenn ñi ci xeet yi, ñi bokk ci xeet yi. Waaye loolu lépp pour mu mën a am nag, faw sëy moo ko mën a am. Sëy daal mooy yoon wi lislaam tëral ngir mu mën a am. Kon suñu waxtaan wi insha allahu fi ñu koy tàmbalee, ginnaaw bu ñu waxee importance boobu, ginnaaw bi ñu xamee sëy, war nañoo xam nag nan la ko lislaam tëralee, nan la ko lislaam bëggee. Li ci njëkk mooy kan lañ mën a takk, maanaam kan lañ mën a sëyal ak kan lañ mënta sëyal. Ndax loolu li ciy rot ci ay laaj dafa bari lool, waaye li ciy rot ci ak jaxasoo sax dafa bari lool. Waaw, faw ñu xam ne kat lislaam am na groupe bu mu ñu wax nañu ku ci bokk rek mënatoo koo takk. Loolu boo ko xamee ci ngay xam ne ku bokkul ci ñooña mën naa koo takk. Loolu ci gàttal mënees na koo xamee noonu. Mu am benn aaya boo xam ne nag, mu am benn aaya boo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko jukki ci suuratu nisaa yi. Aaya boobu lim lu mat 13 catégorie, wala ñaari aaya yi ñim dendal 14 catégorie yoo xam ne ku ca bokk rek war nga kaa moytu, ndax dafa xaraam nga takk ko. Kon na ku nekk bàyyi xel ñii may bëgg a lim. Suñu borom subhaanahu wa taala dafa wax ne ginnaaw audu billahi min ashaitan rajim, xurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa axwaatikum wa ammatikum wa xaalaatikum wa banaatul axi wa banaatul uxti wa ummahatikum allati ardaanakum wa axwaatikum min arradaa wa ummahati nisaikum wa rabaibukum allati fi xujurikum min nisaikum allati daxaltum bihinna, fa in lam takunu daxaltum bihinna fala junaha alaykum, fala junaha alaykum wa xalailu abnaikum allazina min aslaabikum wa an tajmacuu bayna al uxtayni illa ma qad salafa inna Allaha kaana gafuran rahima wal muxsanaati min annisaai illa ma malakat aymanukum kitaab Allahi alaykum wa uxilla lakum ma waraa zalikum. Suñu borom lim am ñum lim ñoo xam ne nee nañ daf laa xaraam. Ci biir waxtaan wi dinañ la ko xaajal ngir mu neex a jàpp. Ñii waroo leen a takk xëy na ngir Dafa am lu dox seen diggante, maanaam gorowoo dafa dox seen diggante. Gorowoo googu dox seen diggante tax na mënoo koo takk. Dinaa ñëw ci détaillé ko. Ñeneen ñi dañ laa xaraam ngir deret ji nga xam ne jegente na ba dox ci seen diggante, loolu it dinaa ñëw détaillé ko. Ngir deret ji. Ñeneen ñi ngir nàmp moo tax ñu xaraam la. Kon mën ngaa jàpp ne ñetti catégorie ngi noonu. Waaye ci biir ñetti catégorie yi nag am na ñoo xam ne dañ laa xaraam, xaraam ji dootul dañ, waaye am na ci ñoo xam ne nag dafa am diir bu ñu lay xaraam, beneen période mën naa ñëw Yàlla dogal sëy ci seen diggante. Loolu it dinaa ñëw ci leeral ko. Ma tàmbalee ci ñi nga xam ne lislaam nee na dañ laa xaraam ngir ak goroo. Xam nga ne wala boog sax ci ñi ma waroon a tàmbalee mooy ci wàllu deret, ndax foofu la aaya bi tàmbalee, xurrimat aleykum ummahatukum. Suñ borom subhaanahu wa taala ñooñu la njëkk a tudd ne nit ki yaayam araam na ci moom mu takk ko. Lu mat a bàyyi xel a ngi noonu, ndax bu ñu nee yaay rek dafa am leneen ak leneen ak leneen lu cay dugg. Yaay, yaayam da cay dugg, yaayi yaayam da cay dugg ba jëm kaw. Kon ki ci njëkk mooy xurrimat aleykum ummahatukum, sa waajur wu jigéen. Yaay moom dafa xaram, boobu moom d'office la, waaye am na ñuñ ca laxasaale, mooy yaayi yaayam ba jëm kaw, mooy maam ci wàllu ndey. Dégg nga, kookoy ki njëkk ci wàllu deret. Waaye tamit ki ci topp mooy doom. Doom it dafa xaraam directement. Moom it li tax mu mat a bàyyi xel mooy doomi doom da cay dugg, doomi doom sët da cay duggaat. Maanaam ni la sa doom xaraamee noonu la la doomam di xaraamee. Bëgg naa bokk yi teewlu ko bu baax, bàyyi ko xel bu baax, ndax lënt gi ci nekk. Am na sax ñu koy def ci ab tënk naan koo naan sama ak sa, wala koo naan sunu. Xam naa loolu naaj ñëw insha allah ci biir waxtaan bi. Kon ginnaaw bi ndey xaraamee, doom xaraam. Su ma waxee ndey nag, ndey ndey da ciy dugg, doom it doomi doom da ciy dugg ba lu mu gën a suufee. Waaye ni ki noonu it sœur day xaraam, ndax deret ji leen boole. Daganut nit di takk ab sëram, moo xam ñu bokk ndey mbaa ñu bokk baay. Niki noonu it daganut ci nit ki muy takk bàjjanam. Bàjjan mooy rakki baay wala magi baay, loolu it da ciy dugg. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Bu ñu waxee bàjjen nag ci wàllu baay, noonu it mënees na ko wax bàjjen ci wàllu ndey, maanaam li ñuy wax tànta ci ñun, maanaam rakki ndey wala magi ndey, loolu it dees na ko wax amma. Niki noonu it nijaay ak jarbaat araam na ci nit bi, nit ki mu takk doomi sëram, mooy jarbaatam bu lenqe, jarbaat direct. Niki noonu it sa doomi, maanaam bu dee ko jigéen ki, araam na ci moom it mu sëy ak doomi càmmiñam, maanaam mbokkam mu góor, frère am, doomi mu sëy ak moom. Niki noonu it doom ju jigéen ji. Kon ñooñu ma lim tënk leen, xëy na direct moo tax lislaam araamal ko. Ñooñu nag seen araam du lu am ab àpp. Seen araam moom dafa araam, jeex na, dootu leen mën a tee sëy. Bu dee ñi nga xam ne nag wàllu nàmpandoo la moo tax ngeen xaraam, xëy na nàmpandoo yooyu bari na ci ay, am na ci ay yenn wax, am na ci wax ci yenn borom xam-xam yi, waaye charte yi, ñaari charte yi moom yu ci ama am solo la, mooy rek nàmpandoo gi na nekk ci biir 2 at yi mu nàmp. Niki noonu it na nekk lu ëpp juróomi nàmp, donte ne Malik moom wax na leneen, Malik ne benn nàmp rek mën naa tax nit ki xaram la. Kon nit ki bi nga xamee ni su ma waxee nàmp gi nag, maanaam yonent saa salaam dane woon Yaxrumu min arradaati maa yaxrumu min an nasab, maanaam li la xaraam ci nasab moo lay xaraam ci nàmp. Maanaam nit bu la nàmpalee sa ndey la, ki nga nàmpandool sa sœur lay doon, kon foofa it da nga koy daal di dugal foofu. Bi la nit di nàmpali tamit, góor ga ko yoroon doon ko denc jamono jooju ci 2 at yi ngay nàmp, kooku it sa bàyyi lay doon. Gis nga, day daal di yomba réglé. Ñi nga xam ne nag dañ lay xaraam ci ak goroo, foofa it ak lënt ak leeral mat na ci am, ndax am na ci loo xam ne léeg-léeg ñu bari dañ koy jàppee diine wala ñu jàppee ko aada, te fekk charte bu njëkk bi li ñuy xool aada mooy lu diine waxut dara. Waaye diine bu xasee wax benn mbir, la ca diine wax la ñuy xool. Bu dëppook aada baax na, bu dëppoowul ak aada baax na. Waaye bu dee diine waxu ca dara nag, ñu daal di xool aada nu ko aada gisee. Dina ci am tomb boo xam ne tomb bu mata bàyyi xel la. Ci wàllu gorowoo bi ci njëkk mooy bu ñu delluwaatee ca aaya ba, suñu borom subhaanahu wa taala wax ne maanaam wa xala wala wa rabaibukum allaati fi xujurikum, loolu laa bëgg a wax. Takk jigéen doomi jiitle jooja dana la xaraam ci benn condition, bu fekkee ne jote nga ak yaayam. Loolu mooy condition bi. Waaye bu fekkee ne jote ak yaay ji moom, doom ji du la xaraam. Kon booba day dugg ci ñi nga xam ne dañ lay xaraam mu aqaat ci benn temporairement. Bu fekkee ne takk nga jigéen, foofu nag mooy li ma doon wax léegi rek ci aada. Foofu ku ci déglu aada moom doo ko gaaw a def, ndax moor ja takk ab as ndaw, ndaw sa ñu muur ko mu sëy si, mu indaale doomam ju jigéen ju ko gën a rafet lool, gën koo jongoma. Moor ja sañ naa waxtaan ak ndaw si ne ko kii kana? Mu ne ko kii de sama doom la. Mu ne ko ah, bu ma ko njëkkoon a gis de xam naa ne ci moom laay ki. Mu ne ko man ma sëy, sama doom sëy sax moo ma gënal. Damay joxe misaal rek. Su boobaa moor ja mën naa takk xale boobu. Waaye nag aada moom du ko rafetlu moom. Koñ bi moom yaa xanaa nga dem luye ji feneen mbaa nga dem ut appartement. Waaye kon buñ la jàppee ci koñ bi ba ne la diw moo takk ndey takk doom, te xamuñu ne diine moo ko nangul, parce que suñ borom moo ne fa in lam takunu daxaltum bihinna fala junaha aleykum. Bu fekkee ne jote woo leen rek, amul benn lu koy xaraamal. Foofu it am mbokk mu baax mu nekk fële ca Mali doon sarx téere bu Laxdari, téere bu ama am solo, mu tuddee woon ko xallul masaili fi sharxil Axdari bi dalaili. Am na wax ju ama am solo jum ca indi, am na wax ju ama am solo yoo xam ne indi na ko ci, mën nañ koo indi comme ab tënk. Mooy lan? Al aqdu bil banaati yuxarrimul ummahat wa duxul bil ummahat yuxarrimul banaat. Nee na bu dee gone bu jigéen boo ko xasee ba takk bañ mayee sëy ba, yaayam xaraam na la directement. Waaye bu dee ab jeeg mën nañ koo maye tant que jote woo ak moom, doomam du la xaraamagum. Gis nga, bu dee gone bu jigéen moom boo ko xasee ba takk rek, yaayam sa goro la directement, mooy li ma doon wax ci wàllu goro, daal di lay dalay daal di xaraam. Waaye bu dee xale bu jigéen moom wala bu dee ab jeeg moom, dañuy xaar ba nga jotee ak moom ba noppi. Niki noonu bokk na ci ñi la xaraam itamit ci wàllu goro mooy zawjatul ab, jabari baay day xaraam directement. Moom it suñ borom indi na ci ab aaya: wala tankixu ma nakaxa abaaukum illa ma qad salaf. Bu leen di takk seen jabari baay yi. La wees moom suñu borom nee na jéggal na leen ko, la wees moom wees na, ndax arab yi daan nañ ko def, daan nañ ko def. Barki démb rek ci lu matul semaine gis naa benn vidéo ci dëkk yi ñu jege, koo xam ne baayam dafa faatu bàyyi ñaari soxna, mu donn ñaar ñëpp, te ñaar ñi sax yaayam ci la bokk. Yaayam ne dinaa ko sëyal sëy bu rafet ndax mooy doon l'homme de ma vie. Allahu akbar. Xam naa du ñàkk am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci jotaay, du ñàkk gis nañ ko, vidéo bu siiw la, nga xam ne ak réer mënta weesu loolu. Suñu borom nee na dafa xaram, nee na li seen baay yi jot a takk Bu leen leen takk. Niki noonu it zawjatul ibn, maanaam sa jabari doom, sa goro ci wàllu doom, maanaam sa raasin, sa doom ju góor takk soxna indi ko ci kër gi, mënatoo koo takk, xaraam na la. Bu fekkee ni sa doomi geño la, waaye bu fekkee nag doomi adoptif, maanaam doomi koo xam ne da nga koo doomoo rek waaye du sa doomi direct dëgg, ndax am na kaa bu mel noonu amoon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom sax. Waaye bu fekkee ni sa doom la ju jógee ci sa ndigg, soxnaam da lay daal di xaraam. Wa xalailu abnaikum mooy seen soxnay doom. Li tax ma ne amoon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Zeyd, sëy boobu sax dinaa ci ñëwaat parce que am na tomb boo xam ne war naa cee waxtaan. Mooy Zeyd takk na soxna suñuy wax Zeynab bint Jaxs, ñu dem a dem ba sëy ba suñ borom am fu mu ko yemale, Yàlla moo ko may yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu takk ko. Booba sax am na ñu ci doon tooñ yonent bi naan ko da ngaa takk sa jabari doom, waaye du doomam directement, ndax Zayd doom fils adoptif la woon. Kon kooku daf lay xaraam bu dee sa doomi ndigg, waaye bu fekkee du sa doomi ndigg du la xaraam. Bokk na ba tey ci ñi lay xaraam ngir ak goroo ummu zawja, maanaam sa ndey yi jabar, goro bu direct, sa ndey jabar, ndeyam, ndeyam lu mu gën a kawe, comme ni ma doon waxee, bu ma ubbee benn bunt rek day am ñu bari ñu fay mën a dugg. Dégg nga, mooy wa ummahaati nisaikum, mooy seen ndey yi soxna. Ñoo ñit lislaam nee na defal croix, dafa xaraam. Moo tax mbokk yi di laaj dafa am solo, di laaj ci diine. Man kat damaa bëgg a def nangam, damaa bëgg a takk nangam, ana nu ko diine gisee? Diw sama nangam la, sama nangam la, ana nu ko diine gisee? Fi mu ne bëri na ñoo xam ne ñi ngi araamal takk seen doomi baay, maanaam seen rakk joo xam ne maanaam sa baay ak baayam ñoo bokk, nga jàpp ne dalaa araam, te fekk xëy na kooku sax moo la gën a dagan ci ñëpp. Sa ndey ak ndeyam ñoo bokk, nga jàpp ne dalaa araam, te kooku moo la gën a dagan. Loolu nag mënuñu ko xam tànk duñu laajte suñu diine. Fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun. Boo xamul loo xamul ci sa diine mu lënt la, wala sax dafa am wax ju siiw ju nekk ci Laxdari bi ma tuddoon sànq, nee na daganul ci ab jullit, wala yaxillu lahu an yafala fi'lan xatta ya'lama xukmallaahi fihi. Daganul ci ab jullit mu jëf dara ci diineem lu dul xamul lan mooy àtte bi, lii muy bëgg a def lan la, nan la, ndax dagan na wala daganul, lu ñu sopp la wala lu ñu sopput la. Waaw, bokk na ci ñi lay araam ak ngir ak gorowoo, tuddoon naa ko léegi, xëy na dama ko tudd te yegg si ma ci woon, mooy bintu zawja, mooy sa doomi soxna, nga takk soxna mu indaale doom ju jigéen. Loolu expliqué naa cas bi léegi. Am na nag nu mu la mën a daganee bu fekkee ne jote woo ak yaayam, waaye bu fekkee jote nga ak yaayam rek xaraam na la ci lu dootul arrêté. Dégg ba tey sëtub sa soxna, maanaam nga am soxna xëy na mu amoon yeneen doom yoo xam ne du sa doom direct, kooku am doom, maanaam sëtam, kookit da lay xaraam bu fekkee ne jote nga ak maamam ba noppi. Junjoon naa sànq ñi nga xam ne kon dañ lay xaraam ci benn temps, ñooñu mooy ñaar ñii wala boog mooy ñett ñii. Uxtu zawja, maanaam sa sœur, sa sœuru jabar, nga takk soxna sœuram, parce que suñu borom wax na ci aaya bi ne wa an tajma'u bayna al uxtayni, Yàlla nanguwu ko nga boole ñaari sœur. Kon beneen sœur bi da lay araam temporairement li fekk sœuram mi ngi nekk sa soxna, waaye bu ko noppee nekk rek da lay daal di dagan. Mag ñi sax dañ koy faral di wax ubbee bunt. Man ngaa may nit soxna, soxna sa jóge fa nga indi rakkam mu wuuf njaboot gi, da lay daal di dagan. Kon kay dalaa araamoon waaye temporairement, mooy sa sëru jabar. Suñ borom subhaanahu wa taala moo ko tere, nanguwul ñu boole ñaari sœur. Niki noonu it mu'taddatul xayri, ku nekk ci idday jàmbur, maanaam soxna soo xam ne xëy na dañ koo fase, mi ngi nekk ci idda di jàpp idda, kooku mënoo ko faa fekk ci iddaam di ko takk, waroo koo sax labat, waaye temporairement ba bu idda ji jeexee nag moom mu daal lay tàmbalee dagan. Bu idda ji jeexee te fekk delluwul ca Sëy bee mu daal di lay tàmbalee dagan. Kon kooka it daf laa xaraam, waaye ci benn waxtu. Niki noonu it bokk na ci ñi la xaraam ci jamono, ci benn waxtu, bu fa loola nekkatul mu dagan la, mooy wal muxsanaat min an nisa, jigéen ju am borom kër. Jigéen ju am borom kër daa araam ci góor di fekk mi ngi am borom këram boobu. Waaye bu fekkee ne nekkatul ci buum nga, maanaam jigéen ju nekk ci buum laa bëgg a wax, bu fekkee ne nekkatul ci buum nga rek day daal di dagan. Niki noonu it al muhrim lil xajji aw il umra, maanaam ki war a aj ak umra, su demee ba ihram war a aj ak umra, foofa it moom sax mënta maye sëy sax far Yàlla bay takk sëy. Kon ñooñu ñooy ñi nga xam dañ laa araam ci diir. Diir boobu bu jàllee rek sëy mën naa dox ci seen diggante. Maa ngi am yaakaar ne nag li may wax mi ngi xaw a leer ko tuut, ndax bunt bu mat a xam la, donte ni nag neexut a jàpp, waaye mën naa am enregistrement yi mi ngi fi, waaye tamit ku ci am lenn lu ko ci lënt mën naa jege boroom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi fi, insha allahu. Waaye li mu message bi mu bëgg a jàllale rek mooy fasalu ahla zikri. Nit ki daal lu muy dugg ci diineem te mu xaw ko cee lënt, na laajte. Dégg nga mbokk yi, am na lim bu lislaam wax ne mooy lim bi dagan, mooy ñeenti soxna, mooy ñeenti soxna. Maa ngi leen ci bàyyiloo xel nag ngeen teey, ndax sëñ Babacar mën naa yor soxna bàyyi ko, nekkatut soxnaam, waaye mu bàyyi ko ci biir kër gi. Moo tax ku déggee fële dégg tell rek ne Babacar de léegi juróom la yor wala 15 la yor, te xamut. Mag ñi dañ ko daa def. Wax nañ ne sax yonent saa salama ci Sawda, yaakaar naa, wala kenn ci soxnaam yi bi mu féetee mag, te it noonu la woon, mën na laa bàyyi ci biir kër gi ngir sutura wala ngir lu bari, fekk bàyyi na la, nekkatul sa soxna. Waaw, kooku dañ koy xañ droit mu jëlaat beneen soxna. Foofu li nga fay bunt bi nga fay tijji mooy yow nit ki bu fekkee am nga xel, mooy ku la gën a ragal Yàlla, yow loo ñemewul rek jàppal ni moom ñemewu ko. Yow sëñ Mouhamad Racine, li nga ñemewut te jàpp nga ne sëñ Mor Dia moo ma gën a ragal Yàlla, waaye lu tax ma koy njortal Mor Dia? Zannu bi ahlikum xayra. Fase gi du force nañ waa àdduna bi yépp dañoo war a xam ne kii nekkatut soxnaam. Wala force la? Du force. Waaye nag lim bi lislaam digle wax mooy ñeenti soxna, mooy ñeent. Waaye nag est-ce que ñi nekk ci biir kër gi ñépp ay soxnaam lañ ci lislaam? Loolu dama, parce que li tax ma tudd loolu, mënoon na maa yem rek ci ne lim bi mooy ñeent, waaye dama cee gis ñoo xam ne ñi ngi tuumaal ay gor, di jël kàddu yu ñaaw, di wax wax ju yéeme ci ay jullit, ay kilifa, ci ñoo xam ne ñu xëy na sax ñoo leen gën a jege Yàlla wala ñoo leen gën a ragal Yàlla. Benn Sàmba booy taxaw fee rek bëgg leen a sànni ay xeeri sawara. Te sax nit am na sañ-sañu laaj mbokkum jullitam, waaw diw, man de gis naa nangam ak nangam, lu waral nangam? Bu fekkee ni mën na la caa leeral, mu leeral la ca. Waaye daal nañuy njort lu rafet, teñ maandu itamit, teñ maandu ci suñu, bu ñu jëw, bu ñu yàq ci suñu deru, parce que derub sa mbokkum jullit dafa xaraam ci yow, yow jullit. Sañoo cee wax lu ñaaw, sañoo cee yu bëree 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 bëri. Mbokk yi, yii ma lim fii yépp xëy na dina nuru lu xaw a bëri, waaye bëriwul. Li ma bàyyee ëpp moo tax Yàlla ni wa uxilla lakum ma waraa zalikum, li des lépp dagan na leen. Gis nga, maanaam dafa am, xam nga waxoon naa la sànq lu tolloog 14 catégorie, maanaam da ngay ut 14 pañe wala lu ko jege, ku ca bokk rek nga sànni ko ca. Waaye li lay dese ci jigéen ñi ci àdduna bi ak ay bëri, li lay dese ci ñi la dagan ñoo ëpp fuuf ñi la xaraam.
Wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Xéewalu Yàlla bu ngeen ko doon lim du ngeen ko mën a dab. Gis nga kon dafa am diggante bu ndaw ñum ne la ñii daganuñ la, waaye ñi la dagan ñoo gën a bëri, ñoo gën a bëri. Su ma nee nag wa uxilla lakum maa waraa dalikum, ñi des ñëpp dagan nañ, seetatuñ ci dara, seetatuñ ci askan, seetatuñ ci âge. Dinaa taxaw foofu. Mbokk yi, ñoo ngi yàq suñuy askan ci lu ñu bëgg a imposer, loo xam nag xëy na yàgg na ci kaw suuf, yàgg na ci jamono, mooy ay xeet. Diw duma ko may ndax xeet sàngam la bokk, ñun xeet sàngam duñ sëy ak xeet sàngam, ñun waaso sàngam duñ sëy ak waaso sàngam. Loolu amul ci lislaam, loolu amul ci lislaam. Lislaam néewul waaso sàngam duñu sax jëflante ak waaso sàngam, déedéet. Segam ñi bokkut diine ñooy mën a jëflante, segam ñi bokkut diine ñooy mën a jëflante di bëree bëree bëri ci suñu liggéey, ba ci organisation yi yëngu ci wàllu diine, moo xam muy daayira, moo xam muy ay association yi yëngu ci wàllu diine. Gis nga bu ci xeebeel ci wàllu waaso duggee rek day yàq lu bëree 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 bëri. Maanaam bu amee ñu jàpp ne waaso sàngam ñoo gën a yey ci diine ji, wala ñoo gën a yey ci murit gi, wala ci tiijaan gi, wala ci association bu mu mën a doon, bu ñu jàppee ni waaso sàngam ñoo ci gën a yey, day yàq lu bëree bëree bëri bëri. Ñépp ci bokk yam, ñépp. Sëñ Tuubaa yàgg na lool gànnaar. Boo demee gànnaar ngay xam ne ñoom ñoo xam Sëñ Tuubaa sax, da wala boog ngay jàpp ne ñoom ñoo xam Sëñ Tuubaa. Man Yàlla defal na ma tawfiq, dem naa fa ba ziyaare ay bërëb yu bëri yu Sëñ Tuubaa demoon. Dem naa Maatamulaana, Sarsaara, Jarraariya ak fan. Dem naa Jarraariya, Maatamulaana ak Sarsaara, muy bërëb yu Sëñ Tuubaa demoon. Maatamulaana njabootu Cheikh Sidiya Baba ñoo fa nekk. Ñooñu da ngay jàpp ne ñii rek ñoo xam Sëñ Tuubaa, te pourtant bokkul ak ñoom waaso, bokkul ak ñoom direct, wala bokk ci lu sori lay doon. Loolu laa bëgg a wax. Kon ñu yàq suñu société ci di ko utal couleur wala ñu di ko utal sant, déedéet. Bu ñu yàq suñu société ci loolu, rawatina nag ci wàllum sëy. Lépp luñ mën a def ba xeex loolu mu jeex ci wàllum sëy, loolu nag ñu koy xeexee yomb na, mooy ku bokk waaso sàngam may ku bokk waaso sàngam, ñu mayante mu jeex, ñu mayante mu jeex. Waaye nag lislaam naam terew ko, waaye lislaam dafa protéger xale bi juddoowul. Bëggul xale bi juddu ci environnement boo xam ne ndeyam ak baayam dañuy gënalante waaso. Ah yéen, ndeyam naan ko ñun ay nangam lañ, yaayam baayam naan ko ñun ay nangam lañ. Environnement boobu lislaam bëggul xale juddoo ci. Bu fekkee loolu dafa nar am, ngeen bañ a sax mayante sëy ci diggante waaso sàngam ak waaso sàngam, moo gënal lislaam, parce que dafa protéger xale bi. Xale bi juddu màgg ci diggante ñaari baat yooyu, ñun ñooy ñii, ñun ñooy ñii. Lislaam bëggul loolu, waaye terewul fenn fu mu ne waaso sàngam bu mu sëyeeg waaso sàngam, wala waaso sàngam ñoo gën waaso sàngam. Yéen ñëpp da ngeen di faral di dégg aaya boobu, inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yaakaar naa mi ngi tàmbalee ci li ma tuddoon sànq, yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Am na benn saxaaba bu ñuy wax Abu Zar, dafa mës a wax Bilaal. Xam ngeen Bilaal, dañoo wax ne dafa ñuuloon, xam naa daf maa xaw wala mu ñuuru moor jare. Abu Zar ne ko yab na sawda, wax ko waxu xeebeel, ne ko yow doon ku ñuul ki. Doon tey mën na am wax ko askanam, parce que dafa tudd deram, te ñu jàpp ne der bu ñuul moo gën a suufe. Yonent salama bis boobu dafa tàng ci kawam, dal ci kaw Abu Zar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa Aba Zar innaka mru'un fiika jaahiliya. Ne ko yow ak ceddoom ci yow ba léegi, sa yëfi ceddo yi doo ko bàyyi. Gis nga kon xeebeel ci waaso yëfi ceddo la, jaahiliya la, luñ war a xeex la mu jóge fi.
Wax nañ ne sax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sax doon na ko xeex ba mayoon na doomam ju jigéen ab wuude. Loola ñu ngi ciy gëstu. Bu fekkee ne lu wér la, ala kulli xaalin loolu mooy misaal bi gën a matale. Ndax balaa ngay xam dëgg-dëgg sax ne li am solo mooy imaan ak taqwa, nga dem fi ñuy mayee deret. En tout cas bu fekkee fii am na ay médecin moom, fii mayee deret, kii yooyu ñu koy def, poche yooyu ñu koy def, en tout cas du am ay sant, du am waaso, du am du am du am. La muy am rek mooy xeetu deret bi fa nekk, O plus ak A plus ak yu demee noonu. Kon l'islam suñ borom nee na wa uhilla lakum ma waraa dalikum, ñi des ñépp mën nga leen a takk. Tubaab la woo, indo la, wala waaso sàngam la bokk, wala waaso sàngam, wala nangam la sant. Waaye nag ñu muraa, ñu sàmmonte nag paramètres yi ma wax. Xale bi war a juddu ci ban environnement la war a juddoo, war a fekk ñi ay waajuram nawlonte, ñu bëggante, di muy dégg ci ñoom kàddu yooyu. Waaye saa su nekk muy xëy di dégg ne ah yow de askan sàngam nga bokk, yow askan, ñuy suufeel yaayam wala ñuy suufeel baayam, xale wërta màggee ci environnement boobu. L'islam loolu gënalu ko. Wax naa sànq itam ne wa uhilla lakum maa waraa daalikum, ñi des ñëpp dagan nañ leen, amul âge. Islam maa ngi ko doon bi may gëstu di waajal waxtaan wi, am na mbokk mu ma wax ne ci code de la famille bu Sénégal nee na am na fuñ ci daganalee nit, maanaam daf ma wax ne ma 18 ans la ñu wax ne mooy maye, waaye am na fuñ ci daganalee nit takk ab sëtam fu mu soree. Ma ne ko extrait boobu de dina ma ko utal, ma gis ko, ma liir ko. Wax dem na ba wax ma ne sax sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, yàlla na yàlla dolli ko yërmande ak dolli ko leer, dox na ci ay jéego ba doon ci bind sax ab livre. Waaye loolu bu amee lu dangereux la. Sët laa kulli xaal nañ ci bokk gëstu. Bu fekkee ni amagut itamit nañ artu rek, bu fekkee ni am na it ñu xam ne musiba la, nañ fexe ba mu deñ. Amul âge mbokk yi, amul âge. Xam nga lu tax? Suñ borom am na ñu mu fu mu tuddee ne fu muy tudd idda. Xam nga idda fu mu koy wax rek moom pour kuy sëyee tax. Am na fu mu ne am na ñoo xam ne wala ya isna min al maxiidi, koo xam ne gisatul baax, kooku mag la, xëy na dafa dem ba gisatul baax, mais bu gisee ku ko bëgg dina sëy. Kon âge bi amul fu mu yem ci kaw. Waaye tamit wala i lam yaxid na, ak ñi mat ñi gisagul baax, kooku it mën nañ leen a maye. Kon amul âge départ, ay amul âge fu muy yem, amul âge fu muy yem. Te sax bëri na ci mag ñi ñoo xam ne ba ñuy dem seen kër, ala kulli xaalin buñ tollee ci 10 at ak nangam ci lay yem. Wax nañ ni sax Aïcha, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy jël mi ngi ci diggante 9 ak 8. Waaw, dem kër bokkul ak dara taxamul liy am ci biir wàllu sëy. Nit mën naa am borom kër dem kër te fekk mook borom këram mën nañoo bañ a jote lu yàgg. Kon ñi des ñëpp dagan nañ la. Léegi nag xam nga ñi la xaraam, xam nga ñi la dagan. Wax naa la ko léegi parce que am na ñu la jege lool dagan la, waaye nga def ci sa bopp ne man ñii daganuñ ma parce que dañ maa jege ba mu ëpp. Déedéet, tubaab bi dañuy wax ne xaw ma les cousins sont faits, xaw ma lu sont faits pour les cousines. Sëyu mbokk lu baax la, dara nekku ci. Ku gis sa doomi bàjjen joo bëgg, sa baay ak ndeyam xëy na ñoo bokk nangam, wala sa ndey ak baayam ñoo bokk ñu jegente, wala sax sa baay ak baayam ñoo bokk, nga xam ne sa sœur la direct, seen ñaari nangam mooy tënk bi ma doon wax sànq. Yàllaa xam ndax wér na, mooy ko nga naan sama ak sa, nee na mën nga koo takk, maanaam sama ak sa, sama nangam ak sa nangam ñoo bokk nangam. Waaye koo xës ba ni man ak sa, nee na defal croix, man ak sa baay ñoo bokk nangam, wala man ak sa ndey ñoo bokk nangam, su boobaa dootoo ko mën a takk. Kon xam nañ leen ñi war a dem kër. Leneen li ci topp nag mooy charte yi nga xam ne xam naa ni waxtaan wi luy laaj beneen jotaay lay doon, mooy li lislaam teg ngir nag ñu mën a taxawal sëy boobu. Bokk na ci li ci ëpp solo mooy can bi.
Na teew, mbaa boog bu teewut nañ ko tudd. Na teew, ñu ne Mor Dia joxe na nangam ngir ñu may ko diw. Mbaa bu teewut ñu ne Mor Dia mii ñu ngi koy may diw waaye dana ca joxe nangam. Dégg nga? Am na ci nag loo xam ne daganul, mooy am na nikaax bu ñuy tuddee nikaaxu shigaar. Maanaam seen naa li nag Mor Dia, Mor Dia ni ma kaay ma may la sama sœur, yow it nga may ma sa sœur. Amul joxe can, amul dara, maanaam may ma sa rakk ma may la sama rakk. Sëy boobu daganut. Mel ni ku yor ñaari portable iPhone X ak iPhone leneen di weccoo, amul dugal, amul teg, amul dara. Déedéet, loolu lislaam daganalu ko. Lislaam dane nañ joxe ab can. Kon loola bu amee ba teew, ba ñu muur borom kër wala ba ñu muur soxna si yóbbu ko këram, aha, sëy ba ma ngay doog a tàmbali. Lii ñu doon wax yépp ay paramètres la yooyu sàmmoonteel lu njëkk sëy bi di tàmbali, mooy xam kan la ak naka la ak nan lañ koy defee. Sëy ba ma ngay doog a tàmbali. Mooy lan? Wala hunna mislu alladi alayhinna bil maaruf. Xaq yi nii la, kenn ku nekk daa ameel sa morom ay xaq, mooy ku góor ki ak ku jigéen ki. Waaw, ñu bëri dañoo jàpp ne wàllum bës ak wàllum raay ak wàllu yu demee noonu jigéen rek moo ko war a defal borom këram. Déedéet. Wala hunna mislu alladi alayhinna bil maaruf. Nim la ko waree defalee noonu nga ko war a defalee. Waaw, nim la ko war a defalee noonu nga ko war a defalee. Parce que dafa am ñaar yoo xam ne moo leen boole, moo leen tënk, mooy mawadda ak raxma, mbëggeel ak yërmande. Mais nekkul ne dañ ne kii yaa moom mbëggeel yow dong, keneen ki yow dong yaa moom yërmande. Déedéet, ñoom ñaar ñoo ko bokk, ñoom ñaar ñoo ko bokk. Waaye nag kilifteef gi xëy na am na ci wàllu côté bu mu féete, mooy ki yor buum gi, ki yor kàddu gi, kii sañ a digle, kii sañ a tere. Ah, foofu it mas naa cee dégg ndeysaan wax ju ama ama am solo. Maa ngi koy baaxee mbokk yi, soxna yi nga xam ne mën naa am dinañ teewluwaat waxtaan wi. Dafa am góor gu baax gu fekke woon ñuy muur ab sëy di ab seet di ko yab. Nee na bàjjanam ni ko boo demee na nga góorgóorlu bu baax, lu la sa borom kër digal na nga ko def, lu mu la tere na nga ko bàyyi. Nee na góor gu baax gi ne ko boo defee loolu sab sëy yàqu de. Ñu ne ko ah, mu ne ko waaw, boo defee loolu sab sëy yàqu. Mu ne ko bul xaar mu digal la, waaye bul nekk ci lu mu lay tere, ci loolu nga war a nekk. Waaye bu dee da ngay xaar loo war a def rek ñu faaw ñun la Yaasin jugal def nangam, wala Yaasin war ngaa def nangam, wala diw war ngaa def nangam, boo ci dëkkee sab sëy du baax. Waaye niki noonu bu dee da ngay dëkk ci nekk ci luñ lay tere rek, luñ la fekk ne la bàyyil lii, bàyyil lii, boo ko defee sab sëy du yàgg. Muy waxu xikma, maanaam sagesse, dafa am laaj dégg-dégg, mooy war na maa góorgóorlu ci yi nga xam ne moom moo ma war, te wattandiku bu baax yi nga xam ne waruma. Dégg nga, kilifteef gi kon foofu la ko suñ borom féetale, muy ci góor ñi. Aaya bi siiw na lool, chaque jour ñu dégg ko, ar rijaalu qawwaamuuna ala nisa, mooy kàddu kër gi dafa am ku ko yore, dafa am kuñ ko dénk. Dégg nga, niki noonu tamit fàttaliku leen bis ba nga xam ne wax nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dafa am xeet woo xam ne dañoo jigéen lañ teg seen lépp. Mu ne leen lan yufliqa xawmun wallaw amrahum imraa. Askan woo xam ne seen lépp jigéen na ko yor, di ko doxal, di ko jiite, moom lañ topp ci ginnaawam, ñooña duñ texe, ñooña duñ texe. Kon ci biir sëy bi wax naa ne mën nañ cee jël nag 10,000 misaal ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee woon ak njabootam, nekkee woon ko ak ay soxnaam, ci di wàccee boppam bu baax ba jege leen, kawelu lu bari ci ñoom, di foo ak ñoom, di kaf ak ñoom. Loola lislaam noonu la ko bëggee, lislaam noonu la ko bëggee. Waaye nag toujours nga ciy demee xikma, di xam ne ngay waxee ak la nga war a wax ak la nga war a wax, rawatina nag boo yoree ñaar.
Ñu bari dañ naan boo yoree ñaar, comme Yàlla nee na wa in xiftum alla taadilu, bu fekkee ni mënoo maandu, xam ngeen ni maandu moomu maanaa la rek, maandum ci séddale wala maandum ci joxe la wala maandum ci, waaye du maandum bëgg, du maandum xol. Wax dëgg Yàlla, Yonent bi sallam sax bu masaana séddale dara day ne bu séddalee ba noppi danaan Yàlla, dafa mel ne danaan Yàlla lii laa moom, xaw ma bu ma jàppee ci li nga xam ne moomu ma ko, defe naa ci wàllu xol bi lay wax. Dégg nga? Kon da nga ciy demee xikma. Xikma mooy duñ ne la da ngay yemale sa ñaari soxna rek nga ne ñoom ñaar ñëpp dàll bi ma leen jëndal pointure 42 lay doon, sama yoon nekk ci, comme l'islam nee na ma maandu, ma jëndal ñaar ñëpp pointure 42. Bu fekkee ni keneen ki 30 30 lay sol, yaa xayti jëndal ko 30. Sinon da nga koy tooñ boo maanduwut ci moom, boo ko bëggee yemale kere da nga koy tooñ, da nga koy tooñ. Bu fekkee ne 4 mètres gani laa lay sol, keneen ki 8 mètres, jëndalal kii 8 kii 4, loolu mooy maandu. Ay boo jëndee ñaari 8 rek da ngaa tooñ. Dégg nga? Kon xikma boobu lañ war a doxalee ci suñu biir kër yi. Ma jeexalee ci benn nettali, benn waay ju yoroon ñaari soxna, ay muus lool, muusaay bu jéggi dayoo, jënd ñaari jaaro yu nuroo jox ko, dem ci aaw bi jox ko, ne ko lii maa la ko jox, mbëggeel gu ma la bëgg ak cofeel gu ma la sopp moo tax ma jox la ko, waaye denc ko bu ko takk. Dem ci ñaareel bi tamit jox ko, wax ko loolu. Ah, ñooñu daal di jëf li leen seen borom kër digal. Waaye daal waa ji, xam naa am Yusuf Sarr la rek, waa ji daa muus, bu toogee ak soxnaam yi ci saal bi, te toog ba yàgg rek daal di làmb dënn bi nii, làmb xol bi daal ni ah, ay borom jaaro bi, maa la bëgg, maa la sopp. Bu ko defee ñoom ñaar ku nekk di luux luuxee ka tàqamti ko, jàpp ci sa xel ne man lay waxal. Waajee muus, nga xam ne noonu lay kiiyee këram. Bokkut ak ñi nga xam nag dañuy jaxase seen soxna yi, buñ demee fee wax fa musiba, buñ dellu see fii wax fa musiba, di yàq der yooyu daganut. Xam naa daal beneen partie bi ci wàllu waxtaan bi, ci wàllu sëy ci biir kër gi, balaa ma bëgguma ci woon a dugg te fekk duñ ko yeggale, moo tax nañ wàccee foofu kàddu yi. Ala kulli xaalin, message bi ëpp ci bi ma bëggoon a jàllale mooy ku xamul diineem na ko laajte, lu waaye dugg na ko laajte, waaye tamit ñu wattandiku bu baax wàllu waaso, parce que day defar. Gis nga gorolante ak nit, gorolante ak famille day defar, day rataxal diggante bi. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga ni saxaaba yi mu daan àndal gorolante na ak ñoom, ñii may na leen, ñenn ñi jël na seen doom. May na Aboubacar doom, may na maanaam oustaz bu ñuy wax oustaz Alioune Sall, yàlla na ko Yàlla defal tawfeex. Damaa mës a déglu benn waxtaanam bu muy waxtaan ci wàllu sëy, mu joxe ci misaal mu xoromu. Xam nga moom daa mën a jàngale. Nee na yonent bi moo toog ba yàgg ne Aboubacar, may ma sa doom ju jigéen ji Aïcha. Nee na Aboubacar génne musuwaaram tàmbalee jooy, ni ko yaa ma nawloo, yaa ma fonk, yow xeeboo ma. Noonu la defit ci Omar. Omar doomam dafa divorcé woon, mu ne ko naa la utal borom kër, yonent bi ne ko jox ma ko. May na doomam Ousmane, mayaat ko jeneen doomam, moom moo tax ñu koy wax Zun Nurayni, borom ñaari leer yi. May na ñaari doomam Ousmane, jël na doomam jigéen tamit may ko Alioune. Kon gorowante day dëgëral ay relation, day rattaxal diggante ay famille. Ngalawaay nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Wàccee foofu suñu kàddu yi, ñoo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, di wax ne kàddu yi liñ ci jublu rek mooy partage ci suñu diggante. Du ñàkk ñi fi toog am na ñoo xam ne ñoo ñu ëpp xam-xam fuuf, te sax bu ñu fi toogoon lay gën a leer. Am na ñoo xam ne ñu ngi fi, nañ ñu jéggal bu baax a baax a baax. Li waykat boo xoon rek, maaziratan li kulli xibrin zi adab, xabira naxwin wa arudin wa adab. Kon ñu ngi leen koy jéggalu bu baax, di jéggalu nag kilifa yi nga xam ne ñoo toog nii ci suñu kanam di ñu teewlu. Ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu defal nu tawfeex. Di kàddu yi ñuy jàllale daal mooy wax ne rek jotaay yi tàmbali na àjjuma bu nekk incha allah ak dimanche bu nekk dinañ daje fii bu soobee Yàlla, defee ko nii, jàng alxuraan, jàng xasida, kenn ci mbokk yi daal di yëkkati kàddu yi waxtaan ak kàddu yi soññe. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëriñ Malick, ñoo ngi lay sant bu baax, di la ñaanal suñu borom mu yokk xam-xam bi te dëgëral sa taxawaay bu baax a baax a baax. Am nañu mbégte lool ci waxtaan bi leer na, daanaka sax du jar def résumé bu gudd yooyu, mën na nekk résumé bu gaaw te gàtt, ndax dëgg fa Yàlla waxtaan bi leer nañ. Xanaa ba ñu jàll foofu rek ñu wax ni am na portable bu rot koo Moo dagan si ñun ak kan moo daganul si ñun. Waxtaan bi xaaj ko si ñetti xaaj. Gannaaw bu ñu wéralee ay alxuraan yi nga xam wala ayat yi nga xam ni ñoom ñoo leeral loolu. Nga xam ni si suratul Nisaa fa la ko leeralee, mu wax ni aaya indi na fi 14 nit yoo xam ni sëy ak ñoom xaraam na. Mu wax ni si ñett fukki yooyu dañ ko diviser si ñetti xaaj. Ñii mënoo sëy ak ñoom ndax ngorowoo moo dox seen diggante, ñii mënoo ko ndax deret moo nekk seen diggante, ñii mënoo ko ndax da ngeen nàmpandoo. Si biir ñooñu mu am yenn xaaj, ñii araam nan la ba faw, ñii araam na la ci benn waxtu waaye beneen waxtu duñ la araam. Bu ñëwee si ñu ngorowoo mu wax la ne la doomi jiitle bu fekkente ni sëyagoo ak yaayam.